Kon lu waa ji waxoon Ibnu Baas rek, Ibnu Baas dafa ñëw ne ko dama gént. Ibnu Baas moo koy wax de. Ibnu Baas moo ko ñëw ne kenn ci taalibe mi la, mais Yàlla da ko may mu mën firi gént. Ibnu Baas nee na dafa gént, da ko wax ni dama gént. Ibnu Baas moo koy nettali taalibe bi ne ko dama gént mag yonant bi ñu nekk jabalu Uhud. Jabalu Uhud mooy montagne bi nekk fële ca Medina. Mu ne yonant bi ne ko nañu dem julli ci jàkk, ci jàkkam. Yonant wax Ibnu Baas salawaatu rabbi wa salaam ci gént la, ne ko nañu dem julli. Ibnu Baas laaj taalibe boobu, taalibeem la, kenn ci ndongam yi la, ku mën a firi gént, ne ko loolu lu muy tekki? Kooku ne ko loolu lu muy tekki? Mu ne in sadaqati ruya, bu nekkee ni ruya boobee, gént boobee dëgg la, sa tablugu manzilata siddiqiya, mooy di nga yegg ci manzila bu ñu tuddee as siddiqiya. Ba mu waxee loolu, mu ne taalibe koy nettali de, mu ne Ibnu Baas ne nii xutra mooy xutra, mooy waa Arabie Saoudite kaala bu xonk boobee am lu weex bu ñuy sol, am xonk bu weex, chimar mooy bu am bu weex beeg bu kii. Mu ne mu fa nazzalaha, mu wàccee ko ni muy jooy. Ibnu Baas ne ko bu ko wax kenn, ba mu gaañoo la ko wax. Donc mooy manzila bu gën a mag, siddiqiya.